Jàmm TV, njukkal la war na ma, sargal la war na ma bu ñu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi baaxu di suivre ci suñu chaîne YouTube bii di Jàmm TV, ni ñu koy defee ci wàllu këru diine yi bu ñu xewlee tey, seen site Jàmm TV ñëwal na leen fii nii nga xamante ni moom moo di jàkk ji nga xam ni fi la sunu mbokk waa kër Maam Borom Touba yi di amele lépp lu bëri ci wàllu seen taxawaay ci wàllu diine, ci seen wàllu tarbiya. Ñëw fekk fi waa daayiratul Nuurul Daarayni. Donc mu doon daahira boo xamante ni ñu ngi amal seenub liggéey ci lu bari ci wàllu Tiwaawan, rawatina itam ci yoon bi nga xam ne moo jëm ci sunu waa kër Maam Borom Touba. Tey di guddik Laylatul Xadr, donte ni ñëwoon nañ fi di ànd ak ñoom ci fulku yi nga xamante ni ñu ngi koy suivre ci suñu chaîne YouTube bii di Jàmm TV. Tey nag ñu ñëw ci guddik Laylatul Xadr gi ngir fas yéenee jàkkaarloo kenn ci mbokku taalibe yi, waaye kenn ci jëwrin yi, ngir bu ko defee mu indil ñu taxawaayu daahira bi ak ni nga xamante ni moom la ñu jàll ci ndigalu xalifa bi Serigne Mountakha. Ñu ñaanal ko Yàlla may ko gudd fan ak wér-gi-yaram, moom ak mbokkam mi nga xam ne moom la nekkal di Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalifa bu nekk ci réew mi, ngir fas yéene tey ji ñëw fii seet si nag waa Nuurul Daarayni, ñu indil ñu taxawaay bi nga xam ne Nuuru Daarayni noonu la dale di liggéeye ba rawatina bi mu amee ndigal ci fulku bi, am ndigalit ci lii nga xam ne noonu la ñuy koy taxawee ci guddik Laylatul Xadri. Jëwrin, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu nuyoon deeg mbokki.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bégge bu baax, di leen jaajëfalaat si liggéey bi rafet bi ngeen def. Maam tur bi ñu koy wax Massar Fall, bokk si membre Nourou Darayni. Nga xam ne comme ni nga ko waxee rek, maanaam liggéey bi ren moo nekk fukkeelu édition bi, 10e édition. Ginnaaw ba nga xamante ni jot nañ ndigal si ku baax ki, moom mu joxoon ndigal ñu taxawal lu mel nii di ko def Laylatul Xadr gi. Ba tey ñu def ko si teewaayu Sëriñ Mouhamadou Mountakha. Maam liggéey bi nag, comme ni ko gisee nii, maam liggéey bu yaatu la boo xamante ni maanaam guddi gi nga xamante ni, maanaam guddi gi nga xamante ni taxawee 1000 weer, loolu moom lañ bëgg fas yéene taxawal si berne, si jaamu Yàlla, si lépp li nga xamante ne lu baax la rek. Nga xam ni maanaam incha Allahu rabbi yéene ko mbokk taalibe yëpp, yéene ko mbokk jullit yëpp. Su ko defee incha Allah ñu ñun ñu bokk ñu ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, soo seetloo maam liggéey bi, maanaam am na benn dimension boo xamante ne jamono ji am na ko si dimension spirituelle bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee. Nga xam ne maam daanaka jamono ji maanaam bari na ñoo xamante ni gox goxaan yu nekk la ñuy jóge di ñëw si barab bi, ba si dëkk Dakar di ñëw si barab bi, nga xam ni lu dul di xencu li nga xamante ne mooy lu baax. Nga xam ne daanaka soo doon xool këru diine yi nga xam ne ñoo fi daje, maanaam yamul si murid yi, bépp këru diine ñu ngi si barab bi, maanaam ànd ak ñun liggéey bi, ànd ak ñun guddi gi. Nga xam ne maam daanaka lu ñu naan waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, maanaam dafa feeñ ci guddi gi. Nga xam ne ñun ñëpp maanaam dañoo mooy si gumu Yàlla gi, maanaam fas yéene liggéey bi jëm kanam. Moo tax comme ni nga ko waxee, maanaam noonu rek la demee. Liggéey bi liggéey bu yaatu la li nga xamante ni ñu siy woo ñëpp si di si maanaam gën a dëggalaat li nga xamante ni mooy taalibe nga xam ne ñu koy woote, di gën a taqaat suñu ay laxasaay, maanaam di yéene ñëpp daal maanaam li nga xam mooy xéewal bi. Waaw, loolu mooy li nga xam mooy kàddu yi.
Ci biir loolu, mbokk taalibe yi nga xam ne bëgg nañu di participer wala di jàpp ci liggéeyu Nuuru Daarayni, donc tey naka la ñu war a mën a def ba participer ci wala itam ñuy jàpp ci liggéey bi? Ndax itam en travers internet ñi ñuy suivre partout dans le monde, léeg-léeg taalibe bëgg a jàpp ci loxo Nuuru Daarayni, fan la war a jaar pour mën di def tarbiyaam ci daayira bi di Nuuru?
Waaw, su nekkee li nga xamante jëm si daayira Nuuru Daarayni, maanaam am nañ loo xamante ni ku si mel ne jëwriñ ji wala ku si mel ne secrétaire général bi, jëwriñ ji soo jokkoo ak moom si numéro 77 733 18 63 di nga jokkoo ak moom, dina la maanaam bind sa tur, wala nga jokkoo ak secrétaire général bi naan Massar Fall, nga jokkoo ak moom 77 678 12 76, di nga mën a jokkoo ak moom. Am nañ tamit page Facebook, am nañ page YouTube. Bu ko defee yëpp incha Allah képp ku si jaar di nga gis liggéey bi nga xam ne moom lay jàll. Teewul tamit képp ki nga xamante ni bëgg ngaa tàbbi si liggéey bi, maanaam ubbi nañ bunt bu baax a baax. Bu ko defee ku bëgg tàbbi sa liggéey rek di nga mën a jaar si ñaari numéro yi ma joxe logu, maanaam mën see tàbbal sa liggéey wala sa contribution ak bu mën a doon nag. Ndax contribution moom daanaka moom mën na nekk moral, mën na nekk sa doole, mën na nekk sa poos, bu si mën a doon rek, maanaam ñu ngi xaar contribution yooyu. Su ko defee ku si nekk suñu ñoom maanaam jàpp pour liggéey bi gën a ñoŋ jëm sa kanam.
Ñu seetlu ni fulku bi ren mooy doon première édition bu ngeen ko taxawal ci Tiwaawan, waaye jàpp nañ ni ci ndigalu taalibe yi fas yéene ngeen koo gën a yaatal ngir bu ëllëgee muy gën di yaatu.
Waaw, Soo xoolee comme ni ñu koy waxee rek, tàmbali koo gis rek day daal di sew maanaam, ndax ginnaaw ban jotee ndigal si Sëñ Mouhamadou Mountakha, mu nekk loo xamante ni daf ko yéene maanaam adduna bi yëpp, waaye en particulier Tivaouane, ñun ñi nga xamante ne ñoon féetee Tivaouane, mu yéene lu yiw boo xamante ni maanaam kenn mënatu ko xiyaas, yiw bu yaatoo yaatu yaatu. Maanaam tey ren nag maanaam gis nga ko, defe naa ne ñëw ngeen si ay yoon. Su ko defee ñu xam ne rek maanaam liggéey bi lancé nañ ko, lancé nañ ko te lancé nañ ko au niveau national et au niveau international. Képp nga xamante ni maam lu baax moo la ñor, ñu ngi lay woo si liggéey bi. Ren nag moo nekk première édition bi, maanaam incha Allah rabbi tey jii rek maanaam def nañ ko, maanaam wax dëgg Yàlla journée bu yaatu la doonoon, nga xam ne daanaka dañoo préparé woon ay ndogu, maanaam préparé ko mbokk taal bi nga xam ñoo fi nekk, maanaam ñi nga xam ne suñu premier fulku ba noppi dañoo mën a am lu ñu xéewlu, maanaam soog a del seen kër. Comme ni ko waxee nag, maanaam bëgg nañ mu gën a yaatu si yeneen at yi nga xamante ne ñëw, ndax chaque année bi nga xamante ni moom nga commencé, da ngay gis ne expérience bi xëy na day xaw a des si yenn yu seesuwaan yi. Mais bëgg nañ incha Allah rabbi comme ni ngeen koy defee di ko médiatiser, nga xam ne képp nga xamante ak foo mën a nekk di ci mën a teg sa bët, maanaam di ko teewlu. Loolu incha Allah rabbi bëgg nañ mu gën a yaa, gën a ubbeeku ba ñëpp incha Allah rabbi képp nga xam ne ak foo mën a nekk nga mën see jot incha Allah rabbi.
Incha Allah ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk taalibe yi, ñaanal leen.
Waaw, ñu ngi santaat ñëpp, maanaam di gërëmaat ñëpp, di la wax ni maanaam liggéey bi nii rek la, maanaam tegu fexe tegu si yoon bi rek, ndax comme sëñ Tuubaa ni mu ko waxee, ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, maanaam sëñ Tuubaa daf na woo si li nga xamante ni mooy ñu tegu si yoonu njub. Yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa, nañ tegu rek si yoon bi nga xamante ni mooy njub, ñu soxla lul xam-xam, te lépp li nga xamante ni mooy bërëb way taxee di ñu bañ see seen. Yal na sëñ Tuubaa defal lu tawféex ñun ñëpp saa yoon baat nag. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw si bërëb bi tamit, yal na sama borom lancé leen ba fi ngeen bëgg yegg si fu baax rek, sama borom yeggal leen fa ba nga am lu kawe seen jot, barkeb sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, loolu moo doonoon kàddu yi nga xamante ni moom la ñu jël si woon tey ji ci fii ci ful fi nga xamante ni moom la daayira Noureyni daal di nekk. Ñu leen di jox dig daje ci suñu yeneen i jotaayu taxawaay ak yeneen i Laylatul Xadri yoo xamante ni dina am bu ci nekk ca nañ leen cay toppale ak la fay xew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.